Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince, le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Double ngi Double de ki muy defal échauffement daa mel ni war naa mën a nekk mbër de. Ah, ci loo ne?
Sant ko tedd gi.
Yaa ma njëkk am seet, boo nee ma borom seet te njëkk ma am seet.
Waaw, damaa xam ne daa neex.
Seetu.
Waaw.
Jàmm ngi.
Daa neex de.
Ah, Double moom da ngeen koy bàyyi nii rek léegi.
Waaw.
Double day yëngal, day tàngal yaram bi. Bàyyi ko mu daw rek moom te yaram bi bu tàngul, bu duggee ci biir dana tàng. Dana ko tàngal wala ñu tàngal ko rek. Namm naa la, maa yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, maa raw lu bari.
Naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mu ne ko Double, ana waa Rëbës?
Waa Rëbës ñu ngi fa.
Waa Rosa.
Say xarit ñu ngi fa.
Waaw.
Waaw, di nama arène bi rek.
Namm nga arène?
Barke Serigne Saliou Mbacke.
Lan moo la fa teree ñu?
Waaw, gars yi la rek, xam nga ñu war a jël avance bi ñoo yot quoi.
Yéen gaa yéen ñëpp di ko jiiñante.
Non, yoo xam nga ni man samay combat moom, xam nga ni du yàqoo ci man. Gars yi ñooy nekk di wax rek. C'est que ay combat taxawul ci ay média kay wax quoi. Mais man ñi ma war a bëreel ñu ngi dox suñuy combat, ay réglage yu ndaw rek mën naa ne moo koy xaw a yéexal daal.
Promoteur yi, yan adversaire lañ la proposé?
Waaw, promoteur yi, adversaire yi ñooy proposé bari na, mais xam nga problème bi il faut mooy xam nga làmb tey jii bu ñu lay doxal yenn adversaire doo fi nekk di wax, parce que boo fi nekkee di wax mën naa yàqu quoi. Waaw, moo tax da ngay taaxalu rek, mais ñi nga am yaakaar fekk ay semaines yu néew combat dina taxaw, incha Allah.
Jackson bëgg naa laale ak yow de.
Waaw, yooyu yëpp ay làmb la, mais xam nga tey jii làmb dafa am yoon quoi. Ñun duñu fi nekk di sous-estimer benn adversaire, ndax tey ñun defuñu fi ci làmb ñoom lu ñu fi deful. Amaana tey jii nii ñoom bu ñu demee ba ñuy laaj sax, loolu sant Yàlla, ndax ñoom ñoo jiitu si làmb. Xam nga ñun bu ñu jugee si làmb ak léegi yàggul, mais yooyu yëpp amul problème. Ñun képp ku ñu làmb booleel ñu déggoog sama staff, man pare naa pour bëree.
Mais Double, est-ce que mën na bañ Jackson? Soo bañee Jackson, est-ce que mën nga ko layal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga làmb dafa am yoon. Man chaque jour ma koy wax, man ñi si kaw laay xool, damay tàllal loxo grand yi si kaw ñu may ma chance. Non, man ku ci mel ne guy gi, guy gi laa bëgg a bëreel.
Guy gi noonu.
Écurie Mor Fadam benn adversaire laa fa am muy guy gi.
Moom nekkul ek foofu, nekkul foofu, Jackson nekkul foofu.
Waaw, Géejawaay la nekk, mais guy gi laa la wax, Géejawaay guy gi laa bëgg mu may ma chance, moom laa fa am comme adversaire ñu bëree.
Guy gi day sa morom.
Ah, mais daf may may chance.
Doo may kee chance.
Ah.
Doo jël sa morom.
Non, man tollaguma fu may maye chance, parce que mooy li ma la wax rek.
Booy nga comme ñoom.
Waaw, man su may may chance booy yu ndaw yi xanaa laay may chance, booy yu bëreegul ñuy bëre ay préliminaire, parce que man booy Ñooñu laay may chance xanaa.
ñoom plateau.
Man booy yi ñoom, man adversaire yi may laaj yëpp ñoom ñoo ma jiitu si làmb, kon ñooñu mënu ma leen may chance. Xam nga
Coly Faye moom mere na la te namm na la torop ci digg yow.
Waaw, kooku aw ma dara lu may wax ci moom, bëgguma sax di wax ci moom quoi, xam nga. Non, mbir la rek, bëgguma di wax ci moom quoi, parce que xam nga rek mbër moom da ngay am respect quoi, parce que ñun ñëpp ay nawle lañ. Am na loo xamante ni amul sens quoi. Amaana tey jii nii nga nekk ci ay télé wala nekk ci ay mbooloo di yuuxu dafa yomb, mais wallahi azim ñooñu ñun fi ñu jaar, barke alxuraanu karim, ñemewuñ faa jaar, te bés bu ñu fa jaaree laa la wax tax ban.
Coly Faye du ragal de.
Déggoo li ma la wax de, nga ragal mënoo ko xam ci ay mbooloo nii wala dara, wala fit mënoo ko xam ci mbooloo.
Ah, mais ci biir géew dañ ciy xam ragal. Coly Faye ci biir géew jikko gaynde la ñuy gis.
Xanaa gisoo combat yi mujj bi? Xanaa ma seetaan ay combat.
Mook général seetaan naa.
Ban combat la woon? Gaynde général da ko duma daan ko fi.
Moo daan nga naan.
Non, après ay recours ak yooyu, xam nga yooyu mooy loolu quoi. Mais stade fii général da ko humilier, duma ko daan ko. Waaw, après def recours, recours mooy loolu.
Yow daal Coly kii nga soxla, nu mu tuddati, guy gi.
Guy gi laa soxla, na ma may sant.
Kese kese kese.
Waaw.
Mën nga ci moom dara.
Géej waay kay guy gi laa fa soxla, bu ñu ma ko joxee kay ma jekkali ko. Loolu kay lu leer naa ñu lu mel.
Jekkale.
Waaw.
Lan moo ko daal ba nga koy jekkale?
Ah non, comme dañ ko comme Reug Reug da ko daan kay, mu ne daa feebar. Man xam naa moo ko jëlee damay jekkali beneen tànk bi rek.
Du la jël.
Ah.
Dem na États-Unis faju ji nag.
Ah waaw, baax na, ñu ngi koy xaar di ko ñaanal wér, di ko encouragé aussi tamit, muy jantal grand. Lii yëpp bu ñu koy wax du dara si si kenn dañuy neexal rek, parce que ñoom ñëpp suñu ay grand lañ, te ñoom bañ si tollee booy dañ leen may chance. Kon ñun dañuy ñaan chance rek.
Buñ ko gisee manque de respect wala dara.
Gis naa sa benn adversaire Zos.
Waaw, ba tey yooyu yëpp ay lamb la, mooy li ma la wax rek. Suñ déggoo ak sama staff ñu d'accord, pare naa pour bëree.
Alioune Seye 2.
Ñooñu ñëpp d'accord naa bu.
Ñeme nga Alioune Seye 2?
Waaye yow man.
Day dóore de.
Waaye ñooñu ay mag lañ waaye.
Ana sa copain fëgg la.
Fëgg la mi ngi daal.
Défaillant la, défaillant, défaillant bi.
Bu mag.
Dara.
Défaillant bu mag.
Bokkul défaillant.
Défaillant nga yow, fëgg la.
Dara.
Bu doo tous.
Mbóota ko tane ci kër mbóot.
Lamine nee na mbóota la tane ci kër, loolu du sama wax, waxu Lamine la.
Bul di gaaw a pause.
Kii ngay waxal nii maa ko jëkk a jox ngemb.
Yow ndaanaan nga de.
Kii sama doom la. Barka alxuraan karim. Li nga xam ne moom laa koy wax, dama ko koy wax, mu ngi ne taxaw. Lamb kenn du ko caaxaane. Lamb du àndandoo, dafa fiir. Boo amatee combat damay ñaan ci kàttanu Yàlla. Naa ko yëg man naa ko yëg. Parce que suma doom nga, suma xarit nga, samay doom dañ la bëgg te du tey. Damay ñaan ci kàttanu Yàlla. Bés boo amatee combat naa ci teg suma lamb. Am na lu bëri loo xam ne war naa koo def ak yow, yow xam nga li ma la, yaa ma gën a xam wala.
Ci loo nekk booy?
Lamzo, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu si jàmm waaw.
Noo ñëwee tey?
Ah, ñëw comme noonu ñëwee rek, wax dëgg Yàlla.
Déet, ni nga doon ñëwee, ni nga mujjee ñëwee baaxul.
Non, lamb la comme noonu lii rek, ah ba bañ a baax. Fii dafa ko mujj neexal. Dafa mujj bëri combat bu neex, yaa ma gën a xam.
Mbaa tey dina neex comme boobu?
Bañ a neex, man moom sama combat day neex moom, wax dëgg Yàlla, sama combat yëpp.
Dama woon ba tiit adversaire ni mu yéex ñëwee nii.
Non, tiit non, xam naa ne yàgg-yàgg na ñëw. Bañ a ñëw, ku lekk avance jàmbur ko ña nga ñëw. Yaa
Sa papa de nee na instant bi du lekk tant que combat bi jeexul.
Ah non, lekk nag lamb la rek, yaa ma gën a xam. Moom bis mën a dundee si ñun, ci leen judd, ci leen yaru. Yaa ma gën a xam waaw.
Kon baax na, jàmm.
Waaw, ñoo faar jàmm xewal kii.
Nag 1 giga ñëw ma may ko chance.
Waaw, 1 giga.
Xam nga yaa doon yàgg naan ma kii ko lu muy daw. Maa ngi nii taxaw naa léegi, damatuma de.
Kii ko nag da ngay taxaw bi baax.
Non, du ma dawati pour nii nii nii. Barki 1 giga na ñëw.
Ak 1 giga mbaa doo daw.
Barki Serigne Touba, du pousse du passe.
Kon baax na.
Aru Grand Yoff bi la. Barki Serigne Bamba.
Jéen a ngi nii jéen.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio, drapeau Mohamed Prince le grand marabout. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.